Woote jàmm ca kaw, woote fitna, jëfee fitna ci suuf.
Def li muy def ci suuf.
Mooy li Khalifa Sall daan wax: nit ki du ni mu waxee la mel, ni mu jëfee la mel. Amadou Ba du ni mu waxee la mel, ni mu jëfee la mel. Ni mu jëfee mooy dafa ñëw na Macky Sall: man xamuma loyauté à géométrie variable. Ñëpp di ko setaan ak Pape Ngagne, yaa ngi koy fàttali.
Waaye bu baax.
Ndekete boobu ci suuf mi ngi miine nguur gi.
Kon daal day affiché indo, dawal kaboy.
Dawal kañ, indien kañ, indien lay dawal. Donc nit ku mel noonu, boo ko amee comme opposant, mu am xaalis, am relation nationale comme internationale, da nga koy bàyyi xel, da nga koy surveiller de très près, parce que capacité de nuisance am au-delà de l'électorat bi nga xam ne moom xëy na foofu dëgër na ci moom, mais il peut faire très mal daal. Ndax Macky Sall doonul woon como ku nangu réew mi ci ay loxoom te yëgu ko rek, kooku ku ñu war a surveiller de très près la.
Et cette opposition, lan mooy place am fi mu toll nii ci 6 mois pratiquement wu gouvernance sous le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko? Lan mooy place opposition bi ci avenir u scène politique bu Sénégal?
Bon, li ma gëm ci bi mooy y a pas d'opposition. Soo ko waxee nag, gars yi dinañ mer.
Waaw, dinañ mer de.
Opposition crédible ji bi amul ci réew mi. Xam nga li tax?
Lan moo tax, Cheikh Ousmane?
Ji bi, listeel ma ban opposant ci ñi taxaw di opposer nguur gi moo am le bon profil ak l'appareil qu'il faut. Le bon profil ak l'appareil qu'il faut amu fi. Soo amee profil bu baax, amoo appareil bi. Boo amee appareil bi, amoo profil bi. Donc y a pas d'opposition.
Loolu lu koy waral?
Mais dafa xam nga fi Ousmane Sonko ak Diomaye yóbbu nguur gi. Dafa lancé dynamique bu bees. Dynamique bu bees boobu dafa yóbbu retraite une partie de la classe politique sénégalaise. C'est-à-dire les derniers Mohicans. Affaire bi daf leen a yóbbu ci ginnaaw. Loolu nag, boo xamee, da ngay xam ne classe politique bi dafa nekk di muté wu. Mutation boobu nag dafay tax figure yu bees di émerger. Figure yu bees yooyu suy émerger, ñi fi nekkoon daf leen yóbbu ci ginnaaw. Déjà ndaw yi bëgg opposé wu, du leur intérêt Amadou Ba nekk le principal opposant de Diomaye.
Tout à fait.
Muy benn. Beneen bi, ñooñu tamit am na ay profil yu dégagé wu, mais amaguñu l'appareil qu'il faut. Mooy li Ousmane Sonko amoon face à Macky Sall, profil ak appareil. Diomaye amagu ko. Diomaye minimum nguur gi fii ba 3 ans minimum wala 2 ans et demi, courbe montante la en termes d'électorat et de sympathie des Sénégalais. Pour opposition juddu dëgg-dëgg sonal leen, seen biir la mun a jóge. Pas au sein de la coalition Diomaye, mais à l'intérieur de Pastef.
De Pastef.
Mooy benn branche wala benn leader wala benn groupe beddeeku na idéal biñ ñu jaayoon, biñ gisoon, biñ xeexoon, gisuñ ko.
Gisuñu ko.
Loolu mun na fragiliser Pastef. Loolu rek mooy seen bête noire, maanaam li nga xam ne ci la ñu war a di musu waxtu bu nekk, mooy benn pàcc ci ñoom beddeeku génn.
D'accord. Balaa beddeeku googu di am, ñu bëri ñu tere leen ñu génn ci réew mi. Waa Cheikh Ousmane, fu reddition des comptes bi toll?
Mesure con déjà tere génn bi mesure conservatoire la. Gis nga société civile boobu may décrier. Cheikh Oumar Sy, nan la mën a nekkee allié Amadou Ba, nekk membre société civile? Sénégal tamit, ku wax lii wax la ca def.
Waaw, société civile bi, c'est vrai, moom dafa mel ni tëddeewuñ.
Cheikh Oumar Sy mi ngi woon ci lancement wu Amadou Ba bi ak ay tournéem.
ñenn ci waa
Cheikh Oumar Sy ma nga ca société civile bii toog naan Cheikh Oumar Anne wala Abdoulaye Seydi Sow aaye nañ ko génn, du yoon. On peut pas être jugé parti.
Waaw, mënul nekk.
Cheikh Oumar Sy, xoolal, politicien nga, doo société civile, mu leer. Amadou Ba nga faral, loolu ñëpp xam nañ ko. Yaa xayti na société civile am fula bu ñëwee ñu ne saa may ñu yow da nga am coloration politique.
Ah, est-ce que ñoom fa fekk meluñ ni moom?
Ah waaw, loolay problème ba nag, ay nawleem la fa fekk moo tax.
Fekk fay nawleem.
Ay nawleem la fa fekk. Ah.
Parce que ñeneen ñi tamit amuñ feneen.
Ah, tu as tout résumé, ay nawleem la fa fekk. Li ma gëm mooy une partie wu société civile bi lañ ko, comme ni nga waxee, dañu am coloration politique.
Yàgg nañ leen ko wax nag, naan leen des politiciens encagoulés.
Moo am.
Ñuy mer.
Li leen nguur gi tàmmal, nguur gi da ko bëgg a dagg, mooy séminaire de formation yeeg per diem yeeg yooyu noonu ñu daan gañe. Ba tax bi gatsa gatsa gi amee, Macky yor yatam di dóor, ñemewuñu wax Macky Sall bàyyil dóore bi.
Waaw, barricade ba dégguma kenn wax de.
Wax xam nga fu ñu mujjee, Ousmane Sonko bàyyil fayu yi. Ñoom waxuñu woon ki doon dóore de, kii fayu lañ doon wax na ko bàyyil fayu gi. Société civile boobu, mais mooy problème mu réew mi.
Mais problème la, ah, bu réew demee ba société civile am jéng tamit.
Mais Mais moo ñu jural li ñu doon jural yëpp.
C'est compliqué, ah.
Macky Sall di ñu rey te kenn du wax.
Finalement, l'opposition va venir de cette société civile, ah.
Yow loo doon dégg ci société civile? Bàyyi leen ndaw yi ngeen wàcc ci tali bi ndax dañuy dee.
Maanaam ndax seen doom yi
marche, waaw, comme si marche égale mort. Loolu demoon nañ ba valider.
Mooy seen doom yi génnuñ. Yéen a ngi leen yóbbu bitim réew, nangam nangam, ngeen yóbbu doomu jàmbur yi ñuy dem di rey seen bopp ndax un projet.
Voilà, mooy société Waaw, société civile boobu nag ñoo génn di offusqué wu ci mesure conservatoire.
C'était ça le discours.
Bépp officier de police judiciaire ji bi mun naa jël mesure conservatoire bu tukkee ci procureur de la République, mu aaye Ousmane Touré mu génn frontière yi. Bu dee war naa entendre Ousmane Touré, dossier ma ngi ci kaw taabalam te amul garantie ne bu Ousmane génnee dana ñëwaat. Ñoo la ko gën a xam. Mesure conservatoire lenn rek mooy lañ ci exiger, mu tukkee ci procureur de la République. Ñoo la ko gën a xam. Ñoom ñi koy créer tey dañ ko defoon waa PDS. Waaye ñun 2012 fii lañ fekkoon di liste 27 yi, kenn amul woon autorisation génn réew mi di. Ousmane Ngom, Macky Sall la ko tegoon ci avion ba génne ko di. Ca ndaje international libéral bi amoon xaw ma fan. Ñoom liñ defoon waa PDS moom la ñuy dénoncer tey quand même. Léegi nag bu loolu weesoo, jurisprudence Ousmane Sonko rek, waxoon nañ leen ko, yéen a ngi tëj boîte Pandore bi, li ngeen ciy jëf yëpp ëllëg bu leen dalee bu leen mer. Mi ngi nii tey.
Mu ngi nii tey.
Ablaye Seydou Sow mi doon wax ni Sonko noo wuy ji justice, ak ñi doon wër naan état yor na lu ngeen xamul, ñooy wër tey naan ñi ñuy aay génn yoon, état yor na lu ñu xamul ñoom.
Doy na waar.
Àddinaa ngi nii ak a gudd tànk.
Gudd na tànk.
Moo tax looy def na rafet.
Kon daal reddition des comptes moom day ñëw, day am par force.
Tàmbali na sax.
Tàmbali na. Kon semaine bi on peut attendre ñu woo ñenn ñi.
Est-ce que ñenn duñ leen intercepté ci yoonu gàmmu gi? Waaw, nañ moytu de.
Ci yoonu gàmmu gi.
Mën naa ne de.
Teel na di.
Mën naa ne am na ñoo xam bu ñu bëggee dem gàmmu après jaar foofu rax nit ñi génn frontière yi. Mën nañ leen intercepté ci yoon bi. Yooyu yëpp mën naa ne. Yooyu yëpp mën naa ne.
Mën naa nekk. Alors Cheikh Ousmane, xanaa ponk bi ma daanelee ko rek mooy dañu wax ne c'est la première fois benn sujet nekk ci place publique bi mel ni luy féewale ay sympathisants yu bokk ci parti au pouvoir. Muy coow li ñuy wax ne l'affaire dite Cheikh Oumar Diagne. Taxawaay bi ci ñëpp am, yow en tant que kuy xeltu, kuy gëstu itam, noo ko mën a interpréter?
Ngëm-ngëm moo fort. Ngëm-ngëm mooy dem des fois ba nit ki fàtte appartenance politique am ak conviction politique am ak orientation politique am ba mu tàbbi ci leneen. Ngëm-ngëm nag bu fooree da ngay moytu zone la boo xam da nga ciy dox mu mel ni da ngay jéggi ci ay nen. Donc da nga ciy dem avec prudence. Am nañ jàpp ni Cheikh Oumar li mu wax aayut. Am nañ jàpp ni Cheikh Oumar dafa offensé seen ngëm-ngëm, dafa laal seen pas-pas. Débat boobu moo warul woon posé wu.
Amu fi woon place.
Amu fi woon place. Cheikh Oumar, je pense que poste bi mu nekk, leneen la ñuy xar ci moom plutôt que fatwa yi muy def tey. Fatwa yi mu daan def, tollé bi muy am bokkut ak bi nga xamee ni amul benn responsabilité nekk ci état bi. Te bu yàggee sax après yow da ngay mettre mal à l'aise ñi nga xam ne ñoo ñi la wóolu ba tabb la. Donc li ma jàpp mooy discours yooyu mën naa ñàkk venant de lui. Am na liggéey bëri bu mu mun def te xam naa ne am na liggéey bu mu mun def te bëri na. Président wóolu na ko ba teg ko foofu. Beneen bi it mooy coow gi ci toppit jaru ko. Wax dëgg yàlla, Cheikh Oumar Diagne juum na, génn nañ naqarlu ko, waaye après bëri na yoo xam ne après am na leneen lu muy nduru quoi. Man nag sujet la boo xam ni li ma jàpp mooy waruñ ko tirer à la longue. Mooy di ci wax di ci wax nii dafay tax mu continuer di poser wu ci espace public bi. Moo tax man ma jëloon ci décision na dootuma ci wax.
Am nga fulla.
Voilà, dootuma ci wax quoi, parce que après dafay tirer polémique boo xam ne ci man jaru ko.
Am na solo.
Suñu mag ñi ñëpp xam nañ ñooy ñan ci réew mi, ñëpp xam nañ li ñu liggéey ci réew mi. Nit doful bay xalaat remettre en cause seen liggéey.
Na solo. Sénégal benn bopp la sax, kenn mënu ko xar ñaar. Sénégal ak Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye demoon ca Chine. Muy déplacement bi, yow nga nekk koo xam te ne nii ci relation internationale xam nga ci lu bëri, macha Allah. Déjà dem nañu ba ñëw. Lan lañ ci mën a jàpp? Ak.
Ak itam pourquoi choix wu Chine? Parce que loolu tamit gars yi bëgg nañ ko xam quoi. Ndaxte Waaw, ci borom xeet yi weex yi.
Pourquoi Chine?
Ma tuddee ko noonu, ñu bañ ma cee, su fekkee jum naa ci kàddu yi ñu jéggal ma.
Waaw.
Mais ginnaaw Afrique daal dem nañu France, waaye tamit Chine la. Mais visite bi lan lañ ci mën a jàpp ak itam Sénégal lu mu ci mën a gagner en quelque sorte?
Waaw, xam nga Chine, gars yi di ko wax l'empire du milieu. Dafa nekk à la conquête du monde. Conquête boobu nag, Chine valise am la yor boo xam ne bagage yu bari la ci dëxëñ. Des fois ay milliards de dollars, léeg-léeg ay projet d'infrastructure, léeg-léeg